Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaamu ala rasulillahi seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku doomu aadama yépp, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla te ñoo ngi sàkkuwaat ñaan ci yéen. Ñu ñëwaat ci suñu beneen émission gannaaw ba ñu jógee ci émission boobu ñu defoon ci wàllu wéradi. Ñu ñëw ci jël benn wéradi bi ñu jël tey mooy hémorroïde, def ci waxtaan spécial. Suñ ci noppee ñu jàll ci garab, jëlaat ci beneen wéradi. Buñ ci noppee ñu dem ci saafara, demaat ci beneen wéradi. Noonu lañ ko bëgg di jàppande, incha Allah, dem soob na Rabbi tabaraka wa taala. Alhamdulilah, hémorroïde nag feebar la comme feebar yi, waaye mu nekk feebar boo xamante ni feebar bu doy waar la. Mu nekk feebar boo xamante ne ni feebar bu lëmb jamono la. Mu nekk feebar boo xamante ne ni mën nañu ne docteur yi jéem nañ ci ba sonn, te daanaka ñoom seeni pexe yëpp mooy opération. Kon nag hémorroïde boobu nga xamante ni moom moo di feebar, kon feebar boobu lan moo ko indi, lan moo koy saafara, nan lañ koy saafara, ndax mën nañ koy saafara nit ki ba noppi mu dellu soit ci moom, waaw wala déet? Loolu yëpp nekk ay question yoo xamante ne ni ñu ngi suñu kanam, ñu war koo leeral. Hémorroïde, li ci njëkk mooy signe yi, mooy li tax nit ki mën a xam ne moom moo ngi hémorroïde. Li tax nit ki mën a xam ne moom mooy hémorroïde, li ci njëkk mooy ñàkk nelaw. Loolu bokk na ci signe yi nga xamante ne ni ku mu nekk ci yow rek, amal njort bu rafet ne virus bi naan hémorroïde mu ngi dox ci sa biir yaram. Am na ñoo xamante ne ni daf leen di def constipation, maanaam seere. Kon su amee seere, bàyyil xel ne am na jàngoro boo xamante ne signe am noonu la mel, ñu tuddee ko hémorroïde. Am na ñoo xamante ne ni daf leen di def ndigg luy métti, day mel ni seen ndigg bi daraa ci nekk, dañuy faslu fu ne ñu dugg fa, mocculu ko, lu ne ñu dugg ca te du mën a dem. Kon loolu bokk na ci signe yi nga xamante ne ni signe hémorroïde la. Am na lu ñuy wooyee ballonnement, mooy colopathie antérieure. Ballonnement boobu mooy mel ni sa biir bi dafay rot ngelaw, ngay ngelawal lu bare bare bare, soo jàppee jàpp bi doo ko mën a téye téye bu yàgg. Loolu su nekkee ci yow, jàppal ne am na benn jàngoro bu ñu naan hémorroïde te ay signam bokk nañ ci loolu. Am na ñoo xamante ni chaleur interne la ñuy am, maanaam seen yaram day tàng, fu mu mën a toll yaram bi day tàng. Su la nuyoo sax yow da ngay sentir tàngoor bi ci biir yaramam. Waaw, loolu it su nekkee ci yow, na nga xam ne loolu bokk na ci signes yi nga xamante ne ni signe hémorroïde la. Am na ñoo xamante ne ni gis-gis bi du leer, maanaam su la nit moom suy xool dara wala mu xool dara ci portable am wala ci montre am, day am ay difficulté pour gis ko. Loolu su nekkee ci yow, bokk na ci signes yi nga xamante ni signe ci hémorroïde la. Néew kàttan, maanaam soo demee bay sëy, dem ba dara desutul sëy, mu daal di res, dafa mel ni pneu bu ñu pompé, nga xamante ni soo demee bu jub ndaw si rek mu mel ni air la woon, dafa jékki-jékki rek peer, dootu mën a tee jóg. Loolu su nekkee ci nit ki, na jàpp ne signe hémorroïde la. Am na ñoo xamante ne ni daf leen di def néew kàttan bu jéggi dayoo. Am na ñoo xamante ni dafay dem ba day delloo seen awra. Jamono ji ne dañuy gis seen awra bi day gën di tuuti, di gën di dellu ginnaaw, di gën di tuuti. Loolu su nekkee ci nit ki, na jàpp ne am na benn feebar bu ñu naan hémorroïde te ay signam bokk na ci yooyu. Am na ñoo xamante ne ni dafay dem a dem a dem a dem daf leen di ŋàcc ñuy jeex. Foo leen fekk rek da nga leen naan yow lu la dal, ndax da ngay gis si moom muy jeex rek, mu leen di ŋàcc, daf leen di naan ñuy jeex. Kon loolu it su nekkee ci yow, na nga sentir ne hémorroïde loolu bokk na ci ay signam. Am na it ñi nga xamante ne ni su nekkee ci ñoom, maanaam dafay dem ba fees ci biir yaram bi, jàpp colonne vertébrale bi, maanaam yàqu digg ginnaaw gi lay jàpp, muy métti. Su ko defee su tëddee ba fajar, mun na su nelawee du mën a yeewu, yaram bi di métti, mu mel ni dañ koo dóor. Daanaka mën na nelaw ba 10 heures ba 11 heures, suñ ko yeewul du mën a jóg lal bi, day banku ci lal bi rek, yaram bi yëpp di métti, mel ni dañ koo dóor. Loolu aussi su nekkee ci nit ki, jaam bi na sentir ne am na benn jàngoro bu ñu naan hémorroïde, te loolu bokk na ci ay signes. Am na ñoo xamante ne ni dafa dem ba fees ci biir yaram bi, dal di génn ci xarante tànk yi. Soo demee ci tànk yi te diggante baaraam yi, da ngay gis mu mel ni lu weex moom moo nekk ci biir, lu weex loo xamante day am xet, day xeeñ, day xeeñ xeeñ bu jéggi dayoo sax, mu nekk ci sa diggante baaraam yi. Loolu su nekkee ci yow, jàppal ne am na feebar bu ñu naan hémorroïde, boobu day nekk ci yow. Am na it ñoo xamante ne ni daf leen di fees ci seen yaram bo day wëlbatiku dal di génn, Mooy hémorroïde externe, ndax li ma waxtaanee fii yëpp externe, interne la. Mu dem ba nga xamante ne day am hémorroïde externe, mooy maanaam mu sentir ne am na benn boule bu nekk ci suufam di yëngatu, di windeelu. Yëngatu boobu mu yëngatu ak effet yooyu muy def, loolu su nekkee ci nit ki, ne nit ki jàpp ne hémorroïde bokk na ci li nga xamante ne ni moom mooy def loolu. Kon daal su ma toogoon fii tey di leen limal li hémorroïde di def ci nit ki, bokk na ci li nga xamante ne nit ki am na ñoo xamante day dem ba day jàpp seen karaw gi di ko ruus, maanaam suñu yëngalee seen karaw gi dëgg-dëgg, dafa mel ni suñu defee ni seen loxo, dañuy gis karaw gi day ruus, karaw gi day ruus ci seen loxo yi, mu mel ni seen karaw dafa am lu koy dagg ak lu koy damm. Loolu yëpp bokk na ci signes yi nga xamante ne nii ay signes hémorroïde la. Waaw, am na ñoo xamante ne ni dañuy am constipation bu sévère, maanaam mën nañoo toog 15 fan duñ dem toilette, 15 fan, 15 jours mën nañu ko toog duñ dem toilette. Am na ñoo xamante mën nañu toog 2 jours ba 3 jours ba 4 jours, muy bi gën a sévère dana dem ba 15 jours nit ki di ko dund, di lekk di naan te maanaam du dem toilette. Loolu su nekkee ci nit ki, nit ki war na mën a sentir ni hémorroïde mu ngi ci man. Am na ñoo xamante ne ni dañuy dem a dem a dem a dem a dem a dem a dem boo daf leen di ëf, ëf leen ñu mel ni bal. Foo leen fekk rek da ngay gis ñu gën di ponkale, di gis di ponkale, da ngay gis yaram bi ponkale ponkale, mu nekk ponkal boo xam ne daf lay leer ne nii entraînement may ko ko te judduwaalewul nii, kon lii daf ko dab. Loolu foo ko gisee ci nit ki, ñu jàppale nit kooku hémorroïde mu ngi yëngu ci moom. Kon daal su ma jëlee temps bi yëpp teg ko ci signe hémorroïde, yaakaar na ne mën nañu waxtaan fii bu 2 heures de temps yoo xamante ni bu ci nekk dañ lay wax signe hémorroïde. Hémorroïde dina dem ba nga xamante ne ni day jàpp nit ki, jàpp xelu nit ki. Su jàppee xelu nit ki, nit ki day mel ni ku dof, du doon dof spécial, mais maanaam xalaatu dof lay xalaat. Fu mu toog day xalaat rek, day xalaat rek, di xalaat rek. Te li muy xalaat, soo ko fa milliard ni ko wax ni li ngay xalaat, du ko ñemee génne, ndax xalaat yu doy waar, xalaat yoo xamante ne nii kenn xamut ban genre xalaat la ci àddina. Loolu yëpp bokk na ci signes yi nga xamante ni signe hémorroïde la. Am na ñoo xam ne daf leen di jàpp boo daf leen di gaaw a merloo, fu ñu toog rek, xale yi suñuy fo sax nga gis mu mer, lu ko yëngal daal day gaaw. Waaw, loolu foo ko gisee ci nit, jàppal ne kooku signe hémorroïde la. Am na ñoo xamante ne dañuy dem daf leen defal palpitation. Palpitation mooy maanaam dañuy tiit, fu ñu nekk rek dafay mel ni dañuy tiit. Da ngay dégg man daal damay tiit rek, nga dégg ñu naan ko: "Ah, est-ce que amul ku lay tudd?" Mu ne: "Ah, man de xaw ma, mais man daal guddeeg bëccëg, suba ngoon damay tiit, li may tiital daal dafa yomb, man daal loolu jaaxal na ma." Loolu it bokk na ci li nga xamante ne nii moom moo di signe hémorroïde. Am na ñoo xamante ne dafay jàpp seen dënn bi, dënn bi day tàng, jàpp xol bi muy tàng, jàpp wet yi muy tàng, yooyu di tàng di métti. Su ko defee muy foq ay baaraam, di foq, di ndéelu, di foq, di foq, da ngay gis ci kanam mu ñaaru gauche, mu ñaaru droite, mu ñaaru gauche, mu ñaaru droite. Loolu yëpp bokk na ci signes yi nga xamante ne nii signe hémorroïde la. Kon daal mën nañu wax ne ëpp doole fi mu nekk nii ci xeetu feebar yi, képp kuy faju la ngay faju na nga ci boole hémorroïde. Waaye hémorroïde nag soo gisee mu am grandeur boobu, ndax wax dëgg neex Yàlla, diplôme yi yëpp ku ko wékkoo te di feebar, war nañu wax ne am nga ay grandeur, grand, maanaam grandeur bi, macha Allah, ndax liñ fi lim ci ay feebar yëpp, kenn gàccoo ko di tudd hémorroïde. Kon hémorroïde gàcc ngaalam, ni ma la ko mën a joxe ci misaal. Waaw, parce que nag hémorroïde soo gisee mu am possibilité boobu ba mën a accéder foofu, dafa am ay compagnons, maanaam dafa am ay xarit, dafa am ay am si jàmm yoo xamante ne ay xeetu feebar la yoo xam ne dañ koy gunge di ko ànd ak moom ngir mu mën a def liggéey moom tamit comme ni mu waree. Mooy ban? Bu ci gën a fës mooy siti, qu'il soit interne ou externe. Siti, am na ñoo xamante ne nii seen siti dafa soxor, waaw, dafa agressif, dafa soxor, dafa yeewoo. Ndax siti, nit ku ne moo am siti, parce que siti dafa mel ni volcan boo xamante ne day nekk ci biir doomu aadama di circuler. Am na ñoo xamante ne seen siti dafa agressif, dafa jékki-jékki rek génn. Bi mu génnee nag activer hémorroïde bi, su ko defee ñoom ñaar ñu ànd di def ravage. Mooy waral nga gis xare tànk yi di xar, mooy waral li ngay gis mu dema dema dem ba jëne jamono su ñandoo ñandoo ba ñeenti xeet yooyu day am xet, day am odeur, mu am lu ñuy wooye ay mauvaise haleine. Maanaam su waxee da ngay jékki-jékki jàpp sa gémmiñ, maanaam gémmiñ gi day am xet. Xet boobu da ngay gis mu jël pâte dentifrice bu mu yaakaar ne rek mën na ci dara, dina ko dem jënd indi. Te su brossoo ba noppi, day mel ni da ko gën a yokk, parce que xet bi jógewul ci gémmiñ bi, xet bi ci biir bi lay jóge. Parce que nit ki su fekkee dafa lekkul, dafa lekk naan, lekk naan, di lekk di naan, te yow li ngay lekk naan demoo ko duus, su yàggee mu am bunt bu mu jaar, nga mënut a jaar ci suuf nag mu jaar ci kaw. Loolu moo indi mauvaise haleine. Te loolu foo ko gisee rek mooy siti bi moo koy activé. Waaw, kon nag siti bokk na ci li nga xamante ne ni moom moo koy activé.
Siti bokk na ci li nga xamante ne nii day déséquilibré organe doomu aadama, maanaam organisme doomu aadama bi da koy saboté, comme ni diabète di def nit, xam ne dafay saboté sa organisme, day yàq organe, les organes régulateurs yëpp daf leen di yàq. Noonu la siti di mel. Siti bi su àndee ak hémorroïde bi rek, organe régulateur yëpp lay commencé attaqué, di leen sonal. Léegi nag su boobaa nag nit ki day dem a dem a dem a dem ba su fekkente ne moom dajewut ak kilifa koo xamante ne nii mën na fa dëgg, yaakaar naa ne pour mu génn ci dina jafe lool. En plus hémorroïde, liñ ci waxaat mooy faj ko dafa jafe. Man toog naa sax dégg ko naan ma hémorroïde mën naa ko faj ci benn fan. Yàlla xam na ma. Mu ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ma man mën naa faj hémorroïde ci benn fan, benn fan, benn fan, ay heure yu ndaw mën naa ko ciy faj. Ma ne ko ah waaw, alhamdulilah, ñun duñu wedd benn xam-xamu doomu aadama, loolu mën naa nekk. Waaw, nga naan nee nga mën nga nekk, ah peut-être am na loolu foo ko teg. Waaye hémorroïde nekk na feebar bu naqaree faj. Li tax mu naqaree faj mooy patient bi du la xaar. Patient bi il faut que ñu yore hémorroïde toujours, loolu dama ciy insister, muy xaar docteur am. Hémorroïde nekkul loo xamante ne nii dégg la rek boo xamante ne rek simple ko rek dem ak moom, déedéet. Il faut mu nangoo suivre traitement yi à la lettre, à la lettre, mu koy suivre à la lettre, à la lettre, muy dem dina muy deñ ndànk-ndànk, di deñ ndànk-ndànk, di deñ ndànk-ndànk boobu muy set moom it. Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam rek, sama hémorroïde bi boobu ba léegi maa ngi kii, am naa ci yow 15 jours yoo xamante ne maa ngi faj te dañut. Ah yow kon dese nga am hémorroïde, ki lay fajit dese na la wax dëgg. Kon nag hémorroïde loolu moo nekk feebar bi. Kon nag su ngeen bëggee tey ñu traité leen hémorroïde, mën ngeen a jël si numéro bi te 77 151 53 48. Kooku mooy ki nga xamante ne mooy numéro bi. Wala 77 704 40 11 boobu su ngeen ci ootee da ngeen jot, am na WhatsApp. Yeneen numéro yëpp da ngeen ko gis ci suuf. Waaye kon hémorroïde fi mu nekk nii ak siti nekk na feebar yoo xamante ne ni ñoom ñooy ànd mun a am puissance pour mën a def ravage boobu nga xam ne ñoo ngi koy def. Kon nag lii lañ leen indiloon tey ci wàllu signe hémorroïde ak ravage yi muy def ci biir jëmmi doomu aadama. Léegi nag ëllëg si biir dana leen indil yeneen i garab, indi leen aussi yeneen i kii. Su ngeen ñu toppee ci YouTube bi ak Facebook bi, incha Allah rabbi danañ leen leeralal lépp dem sob na rabbi tabaraka wa taala. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, ñu ngi sant monde musulman bi, monde chrétien, christianisme bi, adduna bi yëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla te ñu ngi sakku yéen di ñaan, te ñu ngi sakku ñaan ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.